Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonentam ak ñoñam ak saxaabaam ak liggéey akoram ba. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu am mbégte di ñëwaat ak yéen ci seen salaatu bis bi ñu ci ànd ak Sëriñ Abdou Samad. Tey nag sunu salaatu bis bi mooy allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi, salaata quwwatin wa nuurin wa madadin wa nasrin wa fathin adada kamalillahi wa kama yadiixu bi kamalihi. Allahumma aftax lana bi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama ma ughliqa alayna min xayri dunya wal axira, warfa anna bihi sallallahu alayhi wa sallama kulla hammin wa shiddatin wa dayqin wa harajin wa usrin wa bala'in wa maradin, wa tawalna bi waasi rahmatika wa fadlika al-azim. Salaatu gi nga xam dafa ànd ak julli ci Yonent bi, waaye ànd ak ñaan nag ubbeeku ak yombal mbir yi ak sunu borom jañal jeñ lor yi. Allahumma, xam ngeen ne woo Yàlla la, Yàlla mi nga xam ne soxlaal kenn dara te ñëpp soxlaal ko. Naa di salli, xam ngeen ne julli gi Yàlla mooy Yàlla di tagg yonentam ca almalawul axla. Wasallim mooy sàkku sunu borom dolli ko ak wóolu wala dolli ko ak musal. Wa barik, sunu borom dolli wàcce barke ak yiw wa sax ci moom su Seydina Muhammadin, mu tudd Seydina Muhammad ak ñoñam ak i saabaam. Waaye salaata xuwatin, maa ngi ñaan julli gi muy julli goo xam ne day yor la ñuy wax xuwatu roxaan ruhiya, salaatu gu am doole ci wàllu ruux. Wa nuurin, ay salaatu goo xam tamit day nekk leer ak gindeeku. Wa madadin, ak salaatu goo xam ne salaatu tëbb la, te mooy al awnu wal madadu ilahi. Waaye wa nasrin, salaatu goo xam ni day nekk ak ndimbal, nekk salaatu fathin, ouverture, ubbeeku. Isaa jaa nasrullahi wal fathu, gis nga ni mu boole ko nasru ak fathu, moo tax mu boole ko fii. Adada kamalillahi, ay limu lu tollook la Yàlla ci matuk sun borom, nga xam ne amul app rek, lu amul app rek. Ak salaatu boo xam ne day yem ak maqaamam, màggaayu Seydina Muhammad sallallahu wala màggaayu sun borom ak ay meloom, nga xam ne loolu kenn amul fu mu yem, nga xam ne lim bu bare bare la. Daan ne nag allahumma ftaxna, Yàlla Yàlla ñu ubbil ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la tëju woon ci ñun ci yiwu àddina ak alaxira, mu saako kon ak jàppanal ak ubbeeku ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci mbiru àddina ak alaxira. Warfa anna bihi sallallahu alayhi wa sallam kulla hammin wa shiddatin wa dayqin wa harajin wa xusrin wa maradin. Ñaan Yàlla yëkkatil ñu bépp xumoom, njàqare ak musiba yi ak xat-xat yi ak balaa yi ak feebar yi ci barkeb salaatu ala nabi gi, ci barkeb yonent bi. Waaye wa tawal naa bi waasi rahmatika wa fadlika azim, Yàlla na nga méngoog ñun ci sa yaatuk yërmaane ak sa ngëneel lu mag. Kon salaatu gi daal mi ngi nii, képp ku bëgg ubbeeku, bëgg yiw, Yàlla yàppanal la sa mbir yépp, kon na jël salaatu gi. Alfattu mën naa nekk fattu maxnawiyan di alhidayatu wa tawfiq, wala muy fattu goo xam ne maadiyan la. Bu dee maanawiyan bi mooy njub ak tawfiq la, bu dee maadiyan nag risq ak wërsëg ak réussite. Waaye ñaan Yàlla sun borom yëkkati njàqare yi ak feebar yi, yëkkati njàqare yi ak musiba yi. Kon daal salaatu ala nabi ngi nii, waaye ànd ak ñaan gu am solo, barkeeg yombal ak yëkkati balaa yeeg yooyu am na solo. Kon salaatu quwwatin wa nuurin wa madadin wa nasrin wa fathin mi ngi nii. Kon salaatu gu am solo la, képp ku bëgg Yàlla musul la ci musiba yi, balaa yi, jox la ak yombal, defal la ouverture ci wet yëpp, del jàng salaatu gi lim bu la neex. Ku bëgg Yàlla taqal la nattu yi ak musiba yi, De ci julli lu tolloog 33 wala juróom-ñaar wala 14 wala 19 wala 66 wala 92 313 ba lim boo ci man.